Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek Sonko mi nga xamante ne rek kii di Mansour Faye daal dina koy yónnee ab message. Moom Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom mooy élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag, dinañu ko xaar foofa ca diwaan bu Ndar, mu amal fa nag ab tukki nemmeeku niki samedi bi ñu dënmal. Mbir mu nu mel nag ñu ngi ko waxtaanee rek niki démb ci àllarba ji, yemoo ko 3 fan ci weeru juillet, fi nga xamante ne rek moom mooy ci bureau municipal bi nga xamante ne rek chef gouvernement bi nag dafa daal di tànn rek tukkib nemmeeku bu njëkkam nag ginnaaw Ndakaaru foofa ca diwaan bu Saint-Louis, ginnaaw bu mu jëlee nag lii di fonction ci mbir mu nu mel nag. Ki nga xamante ne moom mooy maire bi di Mansour Faye nag ma ngay sàkku ci askanu Ndar ñu daal di koy daral ba noppi rek daal di koy teral, comme nag ni ko Teranga Saint-Louisien xamee ne nañ daal nañu ko dalal ba noppi rek daal di koy teeru comme nañu teeroo gan. Ci mbir mu nu mel nag, yéen kay bi jëli Témoin mu joxe boobu li xibaar ne ancien ministre des infrastructures moom ci jëmmi boppam rek daal dinay waxaale soxlaam nag ñeel doléance yi nga xamante ne rek daal dina koy jagleel ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko foofa ca ville bu Saint-Louis. Moom nag ca njëlbeen la mu daal di sàkku rek ci premier ministre bi moo di nag mu yeggali liggéey yi nga xamante ne rek dooroon nañu ko jëm ci wàllum set setal bi ak cadre programme 10 villes yi nga xamante ne rek dooroon nañu ko boobu ak léegi def na 5 at. Ci mbir mu nu mel nag ma ngay sàkku rek ci liggéey bi nga xamante ne rek dooroon nañu ko ci localité yi di Ñaax ak Galel ak Bunjuk ñu daal di koy mëtale. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci journal bi rek daal di nay wax que ne maire bu Saint-Louis daal di nay woo nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi ak ñu yor gouvernement bi ñu yeggale liggéey bi nga xamante ne rek doroon nañu ko ci hôpital Alioune Badara Cissé ak fi nga xamante ne rek moom mooy ca digge bu Pikine ak yeggali garage bu Saint-Louis. Ci mbir mu nu mel nag ña ngi koy xaari ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag ci position bu nu mel, waaye nag ànd ceeg républicain dëgg dëgg mu nekk nag mbir moo xamante ne rek kii di Mansour Faye daal dina koy yëkkati rek def ko ci ab cahier de doléance am. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.